Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ginnaaw bañ tegee loxo activiste biñ dippee Bah Diakhaté ak kiñ dippee imam Cheikh Tidiane Ndao, ñu bëri dañoo wax que ne régime bu bees bi dañoo commencé di amal pratique yi nga xam ne moom la régime ba woon di régime kii di président Macky Sall daan amal ci réew mi di Sénégal. Waaye ñooñee, képp ku déglu seeni kàddu di nga dellu ci ginnaaw ci kàddu yooyee ngay jubal.
Góor jigéen Sonko bako, mbirum góor jigéen bako bako ngir Yàlla, parce que da nga tëddee ay góor bañ an internet leen hôpital, nga sëy ak ay jigéen ba ñu jiiñ la sodomie, Oxfam jox la 100 millions, nga recevoir nu mu tudd sax Majid Nassar mi yor le refuge du Havre, nekk góor jigéen. Nga ñëw couple góor jigéen affirmer seen àndoo ak yow, nga dem Suisse, ay góor jigéen recevoir la. Yow lan nga mën a wax ci góor jigéen? Nga ñëw gars yi def seen loi, nga ne sous réserve, ba Karim Xrum génn di wax, après nga door a ñëwaat di wax, di jéem a nëbbatu, def discours pour non mënoo li ñuy wax, maanaam del wax rek di nga wax kat dana wax ba làmb ginnaawam ne du saa bos dox kat tamit dina dox ba dëgg yi neefere dooroyam. Man nag li ma wax moom leer na nañ. Li may wax nag, bu nekkee ni dama sosal nit, yoon am na ci dëkk bi saa yoon dafa am ci dëkk bi, yoon dafa am ci dëkk bi, voilà.
Kàddu yi ni mel la ki ñu dippee Bah Diakhaté daal di yëkkati, daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko. Ndax li ni mel war naa sabab ñu daal di jàpp ni tëj ko ci kaso bi, waaw wala déet? Mbir moomee bàyyi nañ ko ci conscience su kullu sénégalais. Ginnaaw loolee ñu daal di ànd tamit daal di déglu kàddu yi nga xam ne kii di imaam Cheikh Tidiane Ndao daal dina koy yëkkati moom i tamit.
Ñii nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, tuuma bii daf leen mas topp, rawatina Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, depuis digganteem ak Adji Sarr, lii ñuy tuddee ak nguur jigéen dañ ko teg ci deram, ndax Adji Sarr ci boppam moo wax ne Sonko doon na sëy ak moom ci ginnaaw, tuumaal ko ci wax ne lu mu bëgg la, ndax moom la daan def ak moom. Te dafa mel ni Sonko daf ñu bëgg a gëmloo ak ngóor jigéen ne aayul. Looloo waral booba ba léegi ngeen gis kilifa yii di ñëw ci seenu kay di leen seet si ba mu nekkee maire, biñ leen joxee réew mi, ak bërki démb kii ñëw di Jean-Luc Mélenchon.
Si li ni mel nag, ginnaaw bañ tegee loxo ki ñu dippee Bah Diakhaté, waa APR dañoo demoon buntu DIC, division des investigations criminelles, daal di taxaw foofee ne dañuy libérer par la force kii di Bah Diakhaté. Waaye ñooñee ñaari lacrymogène lañ leen daal di sànni, ñoom ñëpp daal di daw ñibbi. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Maimouna Bousso, ñu xam ko tamit ci turu Bousso Bali bu Sonko, yëkkati na ay kàddu ginnaaw bañ jàppee ki ñu dippee Bah Diakhaté ak ki ñu dippee imaam Cheikh Tidiane Ndao. Si li ni mel, kookee di Maimouna Bousso ne kii di Bah Diakhaté ak ki ñu dippee imaam Cheikh Tidiane Ndao, kii di président Ousmane Sonko lañ jël daal di koy wili pande, daal di koy sosal li nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne xaajul bay dëppook li am. Waaye ne ñooñee lu leen jàppalu nag na ci sénégalais yi daal di raxas bam set ki ñu dippee kii di président Ousmane Sonko, ndax ne kookee di président Ousmane Sonko du moo porter plainte, ne kookee di président Ousmane Sonko du moom moo wax procureur ngir mu daal di jàpp ñooñee, ne kookee di Ousmane Sonko amaana sax boo moytul vidéo yooyee ginnaaw bañ jàppee ki ñu dippee Bah Diakhaté ak ki ñu dippee Imam Cheikh Tidiane Ndao lay soog a gis vidéo yooyee. Ne ñooñee nag ku leen jàpp du kenn ku dul ki ñu dippee procureur Abdou Karim Diop. Te ne kookee di procureur Abdou Karim Diop kenn gënu koo jege waa APR, ndax ne procureur boobee ginnaaw ba fi kii di président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi.
Te mu doon jàpp waa Pastef, te ñooñee ñëpp xamoon que ne ay détenus politique lañ woon, ne ci 1000 détenus politiques yooyee, xaaj bi yëpp kii di Abdou Karim Gueye moom moo auto saisir woon, ñu daal di leen di téye, daal di leen di jàpp ci kaso bi. Donc ne même Abdou Karim Gueye googee, en tant que procureur de la République, moom moo auto saisir waat, daal di jàpp kiñ dippee Bah Diakhaté, waaye tamit daal di jàpp kiñ dippee Imam Cheikh Tidiane Ndao. Donc ne kii di président Ousmane Sonko laalewul ci mbir moomee, taqewu ci, waaye ne procureur de la République ci wàllu boppam moom moo autosaisiru daal di jàpp ñooñee. Ginnaaw li ni mel, kii di Maimouna Bousso ne sëgëm ñooñee nag, surtout kiñ dippee Bah Diakhaté, daa wax ka ne lépp lu mu doon tiiñal kii di président Ousmane Sonko daa yore preuve yi, ne sëgëm yoon oolu na ko, bu bëggee mbir yi daal di jeex, na daal di wane preuve am yi mu yore rek, mbir mi daal di jeex tàkk. Waaye ne bu fekkee ne kookee wanewut preuve am yi mu yor, nañ ko téye, daal di koy ñuus ci kaso bi, mu daal di fay yàgg lool. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Seydou Gassama, di njiitalu Amnesty International ci réewu Sénégal, daal dina yëkkati ay kàddu, daal di koy jëmale ci liñ jàpp activiste biñ dippee Bah Diakhaté ak kiñ dippee Imam Cheikh Tidiane Ndao. Si li ni mel, kii di Seydou Gassama ne bépp Sénégalais bu déglu kàddu yi nga xam ne ñaar ñooñe yëkkati nañ ko, daal di koy teg ci ndodd kii di président Ousmane Sonko, ne li ni mel dina la daal di métti lool. Waaye nee nag moom lim daan xeex ginnaaw ba fi kii di président Macky Sall nekkee président ci bopp réew mi, ne li ni mel lay continuer di ko xeex ginnaaw ba fi kii di président Bassirou Diomaye Faye tamit nekkaatee ci bopp réew mi. Ndax ne moom liñ dippee ay délit de liberté d'expression, ne lu mu jàppoon démb la si daal di jàppaat tey, te moom mooy que ne li ni mel dañ ko war a dépénaliser, maanaam képp ko amalati délit yi nga xam ne dafa jëm ci diffamation, maanaam sosal nit ki, waxal ko li nga xam ne dëppoowul ak lu am de manière publique, ne lu war yoonu réewu Sénégal moom mooy ñu daal di jël ay daan, daal di koy teg say ndodd. Waaye ne daan yooyee mun nañ koo amal sans autant ñu jël nit kookee daal di koy tëj ci kaso bi. Ne kookee mun nañ koo alamaan xaalis gu bari gi nga xam ne war na koo jël daal di koy jébbal kim diffamé. Ne li ni mel moom mooy solution bu ñu war a amal jëmale ko ci diffamation, ndax ne kullu Sénégalais ku nekk ci kaso bi ak ku nekkut ci kaso bi xam na bu baax ka ne réewu Sénégal kaso yi dañoo daal di fees ba daal di jéggi dayoo. Nee nag solution bi du képp ku diffamé rek ñu jël la daal di lay yokk ci nombre bu énorme boobee daal di nekk ci kaso yi, waaye ne dañuy jël ab xaalis nàmpaay gu daal di duun gi nga xam ne di nga ko jël daal di koy dàmpee ki nga xam ne moom nga daal di yàq deram ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.